Xam nga nun nañ def stratégie. Kii dafa mer fi mu ne. Xam nga ku mer ñu gën a faible. Régi préparé, capturé ngeen affaire kii diisoo bi, capturé ngeen. Waaw, pare tegal ñu ko, ñu commencé foofu. Ñu ngi nuyu public note yëpp, Ñang Fall, Fatouna Touré, Moussa Ngagne Ndiaye, la famille. Dañoo tardé moo tax dañuy capate na tey kaay dañoo xaw a bari. En attendant régi mu gaaw tuuti. Waaw, nañ teg leen kiiwu diisoo bi. Bu leen fàtte nag 21 heures incha Allah bu ñu jógee rek, le grand comeback de Alaaji Doudou Coulibaly. Léegi moo ñu xaw a tardeel, léegi nañu pare enregistrement bi. Alaaji Doudou ngi noonu, macha Allah. Lii la sol tey, Public SN la def. Ne nee na yaa ko inspiré démb ba nga defee sa sa public, sa t-shirt barki démb.
Waaw, mooy ba ma defee sama Waaw.
Nee moom tam mu ñëw defaal kii woom. Waaw, émission bu rëy nag la ñu def, macha Allah, lu ngeen mësul xam ci Doudou. Ndax feebar bi dëgg la lu dëgg, da doon tappale wala tappalewul, audition ba na mu demee, prise kii ba, Rëbës ba, prison ba nu mu demee, convocation beeg fan lañ ko indil, ni yaayam réagiré, digganteem ak soxnaam, mais surtout digganteem ak yaayam, milliardaire ya fa ne ci biir prison bi, naka la dundeek ñoom, lu mu waxanteek ñoom, ndax day bàyyi public wala déet, ndax day bàyyi wax, yooyu yëpp daal ak yeneen. Dugg na tamit ci coow li, ndax Duudu doon na dégg jëwam. Waaw, yéen ñaar moom nee na ngeen xaar, yéen ñaar da ngeen di xaar. Waaw, yow mii surtout, yow Moodu, yow Moodu.
Man moom xam naa ne du ma wax lu ñaaw.
Duudu.
Amul lu ñaaw de.
Dama ne yow moom Duudu nee na.
Daa am lu ñaaw.
Nee na buy tontonteeg yow, nee da ngay xaar. Wax na ko. Am na nag koo xam ne nii moom ca saa su fii code 11, code 11 bi nga xam ne fii moo lëmbee jamono. Bii siiw kenn bëggu ko.
Yow boo jëloon démb. Boo jëloon démb.
Non, man kii la, man xbet laa jël man. Yow tak yow yaa jël takkam, yow yaa jël takkam.
Takkam takkam.
Man 1xBet laa jël.
Takkam.
1xBet. Code 11 aka jam-jam. Nga xam ne fii nii bii siiw mu siiw daa bëggoon buzz, dafa yàgg bëgg buzz nag. Bii buzz bu rëy mu am. Buzz bi moom defe naa ne.
Cité.
Ah.
Mu ne tudd ñu ma ci, dañ ma ciy
Dañ ma cee cité. Waaw, yooyu kooku nag.
Sérieusement, loolu la wax.
Loolu la wax. Tudd
Tudd ñu ma ci, dañ ma cee cité.
Waaw.
Tudd ma.
Mooy maanaam cité wu ñu ma ci, dañ ma cee tudd, dañ ma cee tudd.
Tudd ñu ma ci, dañ ma cee cité.
Tudd ñu ma ci, dañ ma cee cité. Yëpp wax na ko.
Làkk olof, làkk tubaab.
Waaw.
Déedéet.
Yëpp wax na ko.
Xam nga tudd. Tudd ci nasaraan mooy cité. Cité cité ci nasaraan mooy tudd ci wolof. Nee na nag jànguñu.
Waaw, jànguñu.
Ñu jànguñu.
Non, jànguñu.
Ndax tudd ñu ko, dañ koo cité.
Jànguñu, jànguñu.
Te neen ñu jànguñu.
Nee na jànguñu.
Ñoo ñu jànguñu.
Nee na moom mi jàng neen tudd ñu, dañ ko cité.
Waaw, nee na tudd ñu ko, dañ ko cité. Waaye pas Ousmane.
Ii.
Parce que pas Ousmane, Pa Ousmane mere naa ko trop.
Pa Ousmane baaxul.
Non mais Aïssatou, baatu dëgg moo ci def vidéo boo xamante
Mooy kii Waxtu dëgg.
Baax.
Waxtu dëgg.
Waxtu dëgg.
Waxtu dëgg.
Dafa boolewaale ya démb.
Ya démb.
Ya barki démb.
Ba pare question yi ko gars yi doon posé.
Oh.
Mu dugal ko.
Ak air bi.
Ak air bi ko gars yi.
Man Pa Ousmane laa mere.
Ma ne ma Par exemple dafa seytaane nag.
Mu ne dëgg rek kay dëgg.
Yow Ko démb dégg nga doo ko seetaanaan nga vidéo bi.
Yow seytaane.
Dama la
Laa tëdd ci bëccëg toppaat ko, am ci lu ma ci naqari, parce que question Pa Ousmane yi moo ma naqari.
Ah waaw, loolu ci naqari Fall.
Mais dem ba di ko laaj ñi ci bénéfice nu mu toll.
Boobu après laa dégg man tamit. Ba pare et puis xam nga lu ma gën a choqué ci Ak waa ak waa ñu ko doon
Ak ñi ko doon séddale. Noo leen ko doon séddalee?
Ñoo ko doon sédd.
Nombre bi ci bénéfice nu mu toll.
Moom kay loolu la ak pour.
Man loolu dafa naqari man. Pa Ousmane dëgg-dëgg question bi.
Da koy
Maanaam question yi ku xaw a yaru la ba pare. Loo xam ni.
Intonation bi. Journaliste xam nga ñamu toogal moom, xam nga journaliste la Pa Eh parce que damay xaar fii nii, damay bàyyi ba.
Non, non, man Pa Ousmane Pa Ousmane kañ lay ñëw fii? Damaa bëgg mu ñëw ma xeex ak moom. Li mu def sama jigéen damaa naqari.
Gis nga Modou Fall ko gën a seytaane.
Ah, seytaan ma kët nag. Dëgg Yàlla.
Fall
C'est que nag da ko doon defar répétition parce que question yooyu la koy dig di laaj.
Ndaw si naan ko mi ngi sama page yooyu ak yeneen. Am na ay handicapé yu ñu jëndal sax ay xar.
Nga ni.
Yokk xar mu karaw.
Waaw, naan ko banlieue bu Dakar la rapport bi wax, waaye jàll na sax ba côté Bignona.
Bignona.
Ma ne ko ñoom kay bu ñu ñëwoon tëgg ga sax ñoom l'essentiel que ñoom wax nañ vidéo rek, vidéo bi moom bu ma nee dem ba.
Kon ça veut dire que xool nañ ko.
Waaw, ñoom xool nañ ko rek, waaye duñ fi nekk rek di cité naan vidéo tel vidéo tel vidéo, amuñu temps boobu sax nag.
Ah, en tout cas
Waaye Pa Ousmane moom bés bu mu fi ñëw naa ko yëg.
Passement yi mu fi wax.
Damay xeex ak moom de.
Passeman nee naa ba pare intonation Passeman nee na ko bénéfice bi exactement ñaata la?
Ñi ci bénéfice nuñ toll.
Ñu toll mooy ñaata nga jox, te xam nga bu nee ñaata nit ñaa ngi jël seen calculatrice.
Naan ko par ñaata nga, te leer na ko ni 100 000 la doon joxe. Mais mi ngi leeral, mi ngi leerluwaat.
Déedéet déedéet, xam lu gën a garaaw.
Ba pare di barame loxo boo ko siinee mu toog mel ni ko yaru waaw.
Ba di xool di woote.
Te seytaane la.
Di woole di woote taalibe bàyyi naan.
Voilà.
Ak sikkim bu Di xool de cikkin sikkim bu cikkin bi, xool fee sikkim bi ak mâchoire bu yaatu bi.
ci kin si.
Pourtant nag il est très sérieux.
Yow tamit yow nga Passeman ma nga xam ne maa
Kan?
Non, il pourtant là, pourtant il est très sérieux.
Yow gënoo ma xam Passeman.
Sérieux mën naa.
Ba ma xam Passeman.
Ci kanamu kan la sérieux kon?
Ah.
Ah, ci suñu kanam, waaye ni mu def ba.
Wuyu ma. Waaye dama bàyyi kii ba Adama Fall mu rafetal.
Daa ci xeex
Xoolal Passeman ak dama du sikkim nga xam fii la ñëw mâchoire bu yaatu ci sikkim Xoolal mu daay ne mu ne xoolal.
Taalibe Baay la de.
Taalibe bàyyi la, mais loolu mu def bàyyi santu ko ko.
Modou Fall gis nga gis nga
Ah, du enquête, day enquête nag, day enquête. Dina laaj nag.
Ba ci enquête sa collègue boo xam da daan toog di wax waxu.
Yow kii enquête yi mu lay def, yow gisoo kii nu mu lay poser question.
Kii dama koy ba wax chaque jour. Kii man ay bu doon moom la heure bi ba ma war ko poser question, nga xam ne maay toog fii nag di baram samay loxo naan ko yow.
Xaaral bant yow.
Xaalis boobu Xaalis boobu biñ la ko joxee, ñaata guddi nga ko fanaanoo?
Faale ma ko.
Man foofu laay commencé ak moom question yi.
Ñaata guddi?
Ñaata guddi nga ko fanaanoo doo ko séddale.
Ak boobu sac bi ñaataa ci ndewoon? Ñaati paquet? Parce que gis nañ la nga génne benn paquet.
Paquet yi nu mu toll?
Ñaata paquet la?
Franchement, est-ce que laajaliwul loolu sax jar na
Non, ba xam naa ne bu ko femme bi, ndax xam nga nag sa femme dafa jaxasoo woon. Bu ko femme bi teewul woon feneen passe ba pare, Passeman dafa posé question sans mu xam ne mi ngi koy posé question, te Passeman dafa xoolal Passeman.
Est-ce que xam nga du ko xool su koy poser question, du ko xool.
Du ko yëg, ma loolu tax ma bëgg xeex ak moom.
Xam lu gën a dee mooy Passeman dafa guux rapport bi, moom liiru ko, daf ko parkeuse naan ko.
Ba pare. Ba pare xaw ma lu mu jotee ak ndaw si, mais mere na ko mer mu yàgg.
Ah, mais yow Pa Ousmane gis.
Seytaan néew ma nag.
Waaye yow
xeex ak Pa Ousmane, mer mu yàgg la were ndaw si. Xaw ma nag lu ndaw si def, ndaw si it daa bëri ñu ko mere ci réew mi ndekete.
Ba pare ñi nga gën a mer ma ñi muy àndal.
Waa Ñoom ñëpp dañ ko songandoo.
ndax xam nga dañoo dosé, xoolal. Ba ci góoru saa, xoolal góoru saa.
Ñoom ñëpp ko songandoo.
Xoolal jigéen sa ba ñëpp a jóg, xoolal maa xalaat day doon gondi, xool day doon dosé.
Ñu taxawoon ñoo daanu ci kaw, ñu doon waaj a nelaw, ñu doon waaj a nelaw tëb rek yeeyaale ñi nelaw, ñoom ñëpp ñu jógandoo wuti ko.
Non, man damaa jaaxle.
Moo tax nag dama ko bëgg a solal robe nag.
Ko
Émission tay bi moom laa ko may, émission am la.
Ah, fii nii ay waay waay waay
Kumba xaalis.
Kaay ma wax la nag.
Kumba
Bés bu la Pa Ousmane solo, bés bu la Pa Ousmane solo leen.
Damay xeex ak moom.
Sama liggéeyukaay.
Ba ma gis ko. Li mu def sama jigéen bi.
Waaye mu dégg.
Suma kumba xaalis waa na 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 sama liggéeyukaay.
Omar Pène nee na kumba xaalis bàyyi ma nga di ma toogaanu. Sama liggéeyukaay.
Ah ok, Kumba xaalis.
Pourtant est-ce que xam nga noonu la demee.
Way bi noonu la demee.
Xaalis nu ko waxee nga ne.
Kumba xaalis bàyyi ma nga di ma toogaanu ci sama liggéeyukaay.
nga di ma toogaanu. Tey Omar Pène, oh la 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 la, ay waay ay waay ay waay, góoru Bana Ndiaye.
Ay, Omar.
Ay la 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 la, ay Omar Pène mun a Passeman seytaane.
Mais pas Ousmane. Kenn mënu maa tàqale moom. Ni mu def sama jigéen dama naqari.
Da lay kar nag de. Dafa bëri doole.
Damay xeex ak moom nga may dalay kar, du génn fan yii, dama koy kar xeex ak moom.
Nga ne du génn fan yi.
Du dem sans limite di liggéey ji, damay xeex ak moom.
Passeman seytaane.
Moo xam li tax mu dem Ndiassane, mu dem Kaolack, fu mu dem Gàmmu wala Medina Baye.
Kaolack, Gàmmu
Mais sax ma keneen kan a gën a seytaane, ki nekk ci digg bi.
Mooy présentatrice bi.
Moom it naa ko boole ko kar.
Question bi bu rëy bi mu ko laaj.
Moom naa ko boole ko xeex ak moom.
Nag rapport bi.
Rapport bi lu ci dugal sa tur, waaw.
Lu ci dugal sa tur sax.
Passeman yi nii xanaa kenn mu seytaane bi.
Kii laa bëgg a xeexal. Kii laa bëgg a xeexal.
Xoolal, mos naa ko tëggal raas ba dégg xale bi du mu doyee waar te seytaane di fii par mos naa toog fii rëkkal ko, tëggal ko raas. Téléphone am la jël. Naa man boo ma yàq yàq sa
Waaw, loolu wax la dëgg de.
Boo ma yàqee yàq sa bopp.
Danaa xeex ak moom de man, ndax li mu def sama jigéen bi damaa naqari.
Noonu la seytaane waaye yow.
Waaye li ci digg bi.
Li ci digg bi.
Non, présentatrice.
Ay
Ak kañ tëjoon telem ba ca côté ba, mooy borom beer bu yàgg ba.
Non.
Non, kooku moom.
Hop, eh, bu góor ba nag.
Bu góor ba ca wet ga, célibataire bu góor ba ca wet ga.
Kon maanaam dañ ko sot.
Dañ ko sot soto, man kay luñ ko meree laa xamul.
Ñu naan xam.
Non, joojo matul jooja, mer bu yàgg la.
Joojo matul joojo, mer bu yàgg la. Ba xam lu ma jaaxal mooy jigéen saa fi kenn jàppale ko ca.
Déet.
Xoolal bu fel bu iñaan ba.
Góor ñaa songu.
Même fel bu iñaan ba.
Fel ba sax daa taxaw di wéq, fel ba sax jiit sa sax daa toll fee di fitt moom it.
Waaye waaw, wala yi nag di jaar kër wala yi naan waa man mënuma comprendre wala bu jigéen ba wala ma ne ko wér bi oh ba Du ma ko laal, du ma ko laal.
Tur bi ñëw na. Sama jigéen la de.
Du ma ko laal.
Sama jigéen Sama jigéen la de.
Du ma ko laal, du ma ko laal.
Ne touche pas.
Non, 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 ni mu mel léegi nag moo dàq.
Te nag waaw, am ngeen photo bu gën a rafet bi. Yéen techniciens yi, am ngeen photo bu gën a rafet
Am ngeen photo bu gën a rafet Non, non, non.
Am na bu dàq bi.
Non, non, Am na bu dàq bi.
Non, dëgg, am na bu am na bu dàq bi.
Solal naa ko robe fii.
Ah, lii lii lii.
Moom def na, def na, ndax li mu def moom def na.
Def kat la.
Déet, da doon séddale donc.
Loolu def gi.
Déet, da doon séddale nag.
Sàcc ka denc la mu sàcc ka sàcc.
Déet, Séddalewul, da doon séddale.
Ah, wuy ma, sàcc.
Dañ ko séddale loo donc.
Ko jox lu mu doon séddale.
Waaw, dañ ko doon séddale loo.
Te neen sama xarit la.
Waaw.
Sàcc.
Ba pare naan waaw moom sax ba xam nga ba dee ba nee na xam nga seen tiif ñoom nekkul ne dañ daa bind mooy def nga.
Def nga, waaw.
Waaw.
Loolu tey du keroog la ko xam.
Keroog la ko xam, xam ko woon ca Farba ak Tahirou. Man la ma neex ci mbir yi mooy daa ci am ñaari xam-xam ci seen ci lu matul 2 ans.
Maa la wax loolu.
Ñaari xam-xam la ko ci am. Seen tiif bu njëkk ba Jàng du wees.
Xam-xam du wees. Jàng du wees.
Seen tiif bu njëkk ba buñ la bindee rek sàcc nga.
Jàng du wees.
Te li ci gën a garaaw.
Waaye bii moom.
Adama Jaxate. Adama Jaxate escroc bi.
Ak sono.
Adama Jaxate moom it saytaane la.
Nee na ma ah foofu la toog de, naan na procureur wax amu ne enquête ci man fi mu ne nii moom moo war a uyu ji procureur.
Duudu nag ba nga xam ne Doudou Coulibaly.
Non, Adama Jaxate damaa dégg benn audio boo xam ne sànq dama ko ree ba yaam. Nee na daan toog ne procureur war naa enquête ci man Adama Jaxate.
Waaw.
Nee na moom moomu toog rek moom dama wax ne procureur daa enquête ci moom.
Am Jaxate bon waaye Doudou Coulibaly.
Man leen bàyyi leen sama jigéen bi.
Doudou Coulibaly, xool bu kenn xam ne Doudou Coulibaly, Doudou moom. Doudou xaaral ma noppi non lii.
Waaw.
Yàlla mu gaaw.
Doon ci may tuuti.
Déedéet, du ma, non, du ma si may, damaa bëgg nit ñi. Damaa La nag la mooy lan?
Man de li ma naqari. Mooy sàcc sàcc la, ka denc alali sàcc sàcc la.
Dëgg la.
Ka jënd alali sàcc sàcc.
Loolu la loi bi wax.
Waaw, loolu loi bi wax.
Gis nga blanchiment de l'argent it kiif kiif ñetti point la. Muy kii blanchir. Dafa am ñetti point yoo xamante ne si benn bu ci nekk mën na cee dugal nit. Buñ koy tekki ci wolof.
Waaw.
Pour tekki bi gën a gaaw, da nga naan sàcc sàcc la, ki denc alali sàcc sàcc la, ki jënd alali sàcc sàcc la. Nga ndaw si mu ngi xeeb loo xamante ne si kenn du ko xeeb.
Yii, non, xam ko ñàkk jàng des fois.
Blanchiment d'argent, borom xam-xam yi nañ la koy Firim fàccalee, dañ naan la xaalis bi nga xamante ni si bàyyikoo na ca fa mu bàyyikoo.
Tuutiwul. Oui.
Ki koy blanchir pour mu gaaw ba du am trace pour buñ koy topp, da koy tas ci banque.
Dëgg la.
Du ko yemale sax ci benn banque, da koy tas ci ay banque. Su ko tasee ci banque ba pare, du fa yàgg ca banque yam ko tas, day profito di ko embarqué waat, di ko génnewaat ci banque yi, di ko tasaat ci leneen. Moo xam yeneen banque wala ay coffre-fort wala. Mu ne bu demee nag ba jàpp ne lew na.
Waaw.
Bu jaaree ci ñaari point yooyu ba mu jàpp ne ñëw lew na, mooy troisième point bi. Mu ne troisième point boobu ñu ci bari ci la ñuy dugg sax te duñu xam ne dugg nañ ci.
Waaw, dañu taxaw.
Nee na ci la jaaykatu suuf bi di dugg.
Waaw.
Ci la jaaykatu kër bi di dugg. Ci la maçon bi di dugg. Ci la jaaykatu oto bi di dugg. Ci la nit ki nga xam ne sax moom lañ jox alal di ko séddaloo, mu tuddee ko social, ci la dugg te daam bi loolu.
Mooy complicité.
Mooy complicité. Mu ne yooyu yëpp day daal di dugg ci biir dilu blanchiment de l'argent. Mooy ñetti point yi. Mu ne moo tax daam bii point bii muy xeeb xamu ko.
Xam nga lu loi bi wax?
Waaw.
La loi 2024 numéro 2024 08 du 14 février 2024 relative à la lutte contre le blanchiment, mooy li ma la jox. Nee na bépp nit boo xamante ni dañoo njort te nga da nga bokk ci mbir, nga def ko ti maa tey wala nga def ci loo yëgul, yoon da lay topp. Loolu wax dafa ne l'intégration de fonds d'origine illicite. Nga participer pour dugal xaalis bu bon.
Kese rek, waaw.
Participer ci rek, nga yëg ko te nga bañ ko yëg, nga te maanaam nga tey ko te nga ñàkk ko tey, nga participer mu dugg, nga tas ko ci biir réew mi.
Yoon da lay topp.
Yoon da lay topp.
Ak noo ko mën di tuddee nag.
Noo ko mën tuddee, c'est-à-dire séddale boobu. Ñoom jàpp nañ ne alal jooju listudul, maanaam setul.
Setul.
Xaalis blanchiment, xaalis bu salte la. Yow moom ñu jox la ko.
De capitaux.
De capitaux, ñu jox la ko nga koy tasaare. Yoon da lay topp. Loolu la loi bi wax, loi 2024 08 du 14 février.
Mbir mi diis na.
Diis na.
Woyof.
Mais nag li ñuy wax mooy li yoon wax.
Ñun loolu la ñu wax ñun.
Ñun lu yoon wax.
Waaw, lu ñu wax.
Te lu loolu yoon wax, juge d'instruction nii jox na affaire bi dig su la woowee ñëw déglu la, doo fa fanaan.
Dëgg la.
Maanaam doo dellu daal.
Doo dellu.
Amul dellu.
Parce que loolu la texte yi wax.
Aller sans retour la.
Aller sans retour la.
Ay digga ñàkk caaxaan.
Ah, dig rek. Ah, tamit noonu.
Dig.
Xam nga moom code 11 yàgg nañ kaa woo.
Waaw, yàgg naa uyu ji.
Yàgg na wuyu ji underground. Di génn, waaye bii ba pare, parce que bii àdduna ànd na ba ko. Fi mu doon wéeru ñoo ko mbas mu daanu.
Mais xam nga li ma ci jaaxal sax Dama dégg mu waxaat loo xam ni daf koy doog a xam.
Dafa neex a mbas nag. Mu ni?
Mu ne ndax constitution.